أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبع ملته بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi jàkkaarloo ñun ci seen site alazhartouba.com, seen mbokk Mouhamadul Mourtada Abdul Baqi Massamba moo del siwaat di am yéene yeesal jataay yim baaxoo séq ak yéen, di ci leeral téereb Sëriñ Tuubaa bi ñu wooyee Tazawudu Shubaan. Kon ginnaaw bu ñu leen nuyoo, wax leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. War a tàmbale jataay tey bi ci fi sëriñ bi radiyallahu anhu di waxee tatimmatun, ne lii ak am mottali la, am matal la. Nam li mu doon wax ci wàllu laab, lii ay mottali la yoo xam ne boo ko xamee dana tax ni ngay laabe gën a mat, ni ngay rafetale sag laab gën a mat. Mu ne wajtanibu, wattandiku leen wala teet leen, moytu leen xamsata ashiyaa, juróomi yëf, juróomi mbir, la daa wuduikum, fa seenu njàpp, iza aradtumul huda, ndeem namm ngeen njub ga, maanaam bu ngeen bëggee ak jub, jubloo ak jub. Nee na bu ngeen dee jàpp daal, su fekkee ne da ngeen a bëgg a doon ñu jub, jaar ci yoonu njub, da ngeen moytu juróomi yëf yi may bëgg a wax. Wa hiya latmul wajhi bil ma'i kaza takbiru man yaghsilu wajhan uxiza. Dafa am ay yëf yoo xam ne yëfi biddaa la, yoo xam ne ñu ëppal ñi ak ñi ñàkk xam lislaam, ñi nga xam ne xëy na ñàkk xam rek mooy tax ñuy def li ñuy def, xëy na sax jubluwuñ ci ak mbon, waaye ñàkk xam ak réer mooy ko waral, ñoo ko sosoon te kenn waru leen cee topp nag, ndax dëppoowut ak lislaam. Ba ci jiitu mooy waxee ñoom latmul wajhi, mooy pes kanam gi, bil ma'i, ci ndox mi. Kaza niki nii takbiiru man, kàbbaru koo xam ne yaxsilu, mi ngi raxas, wajhan, ak xar kanam, uxisa, jëlees na ko. Nee na boo dee sëlmu di raxas sa xar kanam, di jël ndox mi di ko duur ci kanam gi, loolu jëfin la woo xam ne ña ko daan def ak réer a tax ñu di ko def. Loolu lu jara moytu la, ndax dëppoowut ak sunna, ndax sunna ak diggu doomu la laaj akuk tey, te loolu dàqoon na, dàqoon na ak tey. Ni ko noonu booy kàbbar di wax, booy raxas sa kanam di wax allahu akbar, loolu am na ñu ko daan def, waaye loolu yonent bi daaw ko def. Ku koy def tam tegoo ko ci xam-xam, tegoo ko ci topp ak njub. Boo gisee mu ne ida aratumul huda, mooy yooyu yëpp benn dëppoo ci njubug yonent bi, mooy li yonent bi andi ñu mën cee jaar, ñu war cee jaar ngir amul njub, ngir nekk ñu jub kocc, jaar ci siraata mustaqim. Loola amu li yi mu la wax yëpp leen amu ci. Moo tax mu ne boo bëggee amul njub na nga leen moytu. Kon di kàbbar di raxas kanam di wax allahu akbar, loolu lu jara moytu la, ndax bidaa la boo xam ne bidaa bu amul ci sunna yonent bi la, te dëppoowut ak moom ci genn wet. Wa mislu, am kemam, aydan ba tey, tashahhudun, ak seede, hunaak foofe, maanaam di taaye, di jàng taaye foofe. Booy raxas sa xar kanam tam di wax ashhadu an laa ilaha illa wala attahiyaatu lillahi azzakiyaatu lillahi ba mu jeex, loolu tam am na ñu koy def, waaye du sunna, bidaa la joo xam ne sëriñ bi ñaawlu na ko. Wa sabu mahin, ak sotti ndox mi, min taxti jabhatin, ci ron jëbi, fa zaaka, ndax loolu yuf di day bijji ila masxin la si, jëm ci masaa la nga xam ne faw ko nekk na ci kaw jëba. Dégg ba tey bokk na ci mu lay tere, nee na booy masaa sa xar kanam de, boo defee ndox mi nii sa loxo ba noppi jël ko sotti ko fii ci ron jëbi, ndax loolu day waral boo raxasee lii, raxas nga lii, waaye lii moom da nga koy masaa dong, ndax tooyi dong moo ci des, nga jël ko def ko nii. Waaw, kon liñ la sant mooy bu tooyee ndox mi fii nga koy sotti, xaw a teen tuuti, sotti ko gaaw, raxas ko mu wàcc ni nga ko war a raxase, bu defee kanam gi yëpp mën a daj. Waaye soo ko defee nii rek, yëkkatee rek sotti ko ci ron jëbi nii, raxas fii, kon li ci des dalay leer na ndox mi moom jeex na, fii da nga koy masaa. Moo tax mun yufdi ila masxin la si fawq, day waral ngay masaa li ci kanam, li ci kaw jëbi, li ci kaw mooy jëmmi jëbi ci boppam daal. Nee na dama bàyyi leen nafdal yadayni, fëgg ñaari loxo yi, min qabli ma in, njëkk am ndox, yàqaw moom dana tàbb. Nee na tam di yónnee ndox ak seegul ngay fëgg ndox mi, xeeti réyal yooyu, xeeti ëppal yooyu tam amul ci sunna, na nga ko bàyyi, ndax loolu dëppoowut ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne is ngir kullu za, lépp lii li lépp, min fi'latil majnuni, bokk na jëfinu nit ki mel ne ab dof.
Nit ki mel ne ku jinne sadd, maanaam ki nga xam daal li muy def tegu ko ci topp li, tegu ko ci ne lii la yonent bi daan def, waaye da ko teg ci rek li ko xelam may mu di ko def, wala gisinam wu ëpp ak xelam gu ëpp. Kooku nga xam ne jëf moom la sëriñ bi niru rek jëfinu ab dof. Nee loolu kooku jëf yi yëpp daal mi ngi bokk jëfinu ki nga xam ne dafa mel ne ku jinne sadd, ku dof. Dafa jël ki nga xam ne dafa day jëfe xelum kese rek, léeg-léeg day mel ne maanaam ab dof la, ndax xelam fa mu koy jëmee ci ndof rek lay doon, moo tax mu di ko niroole ak ab dof. Kon jëf yi yëpp daal jëfin wu dëppatoo sunna, dafi jëfin yu dëng la yoo xam ne yu jara moytu la. Zakarahu tudd na ko Zarruqu, sëriñ bi ñu wooye Zarruq, wal Madyuni ak sëriñ bu ñu wooye al Madyuni. Alayhima yàlla nekk ci ñoom ñaar ridwaanu rabbi zil jalaali, ngërëmul borom màgg gi, wa rahmatullahi ak yërmande yàlla, ala tawaalin ci méngaloo, maanaam ci toftaloo ba faw. Waaw, léegi mu ne su ma topp xad awjabu dañoo waral du xuula marfiqin, dugg conca la, dugg conca, dégg nga, maanaam boo dee masa kan loxo bi ba ci concali, dañuy wax ne ilal marfiqayni boobu ngay dégg ba ci concali, jubluwuñ ci nga ñëw ba ci concali rek daal di taxaw, waaye dañuy bëgg concali nga paase ko ba nga xam ne raxas bi dugal na ko nga doog a taxaw. Loolu mooy maanaam ilaa. Neen kon ngir ilaa googu mën a yor maanaam dëgg-dëgg da ngay ñëw ba ci concali, dégg nga. Waaw, niñ la ko mën a masaale mooy ñu ne la demal ci kër ga, demal ci kër ga, nga ñëw ba ci buntu kër bi nga taxaw. Moom kooku jubluñ ko wax, waaye da ngay dugg ba ci biir kër gi. Masaa loxo ba ci concali, buñ ko waxee mooy nga masaa ko ba concali dugg ci biir, waaye waxuñ na nga ñëw ba jub concali rek ba agsi ci rek daal taxaw. Kon dugal concali ci biir masaa gi dafa war. Lakin na nasa xaatamin, waaye rocci ab jaaro nag maa ojabu waraluñ ko. Maanaam jaaro bi nga xam ne sun dëppoo naag sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soo ko takkee nga xam ne du yàq njàpp mi dara, mën nga koo yëngal fi mu nekkoon mu topp, nga masaa foofu delloosiwaat ko, nga raxas foofu delloosiwaat ko. Jaaro bu mel noonu soo jàpp su la neexee mën nga ko bañ a rocc, rocc gi warut. Nee na wa rasa bopp wa ami matal rasa bopp bi kullahu léppam bi masxin ci masa woy siw dana doy nag alxaslu raxas ga makaanal masi ci barabu masa ga. Nee na bopp bi sooy koy masa nga masa ko lépp, dañ lay sant nga masa ko lépp, dégg waaw, masa ko lépp. Waaye soo juumoon tey tam daal di koy raxas tam, su boobaa tam raxas googu day doy. Loolu li ay leeral yu muy leeral la yoo xam dana tax sa laab gën a mat soo ko xamee. Ndax tey soo ko xamul woon tey juum raxas bopp bi, ñàkk xam dana tax mu indi la ay ak jaxasoo. Woy siw dana doy al arusa. Waaw, wa xaslu ma te raxas li nga xam ne istarxa yooru na mina sha'ri ci kanam karaw gi wajaba war na. Lakin nafda dafri shaxsin, waaye firi letti jëmmu maa wajab warut, waaye firi letti jëmmu, letti ju jëmmu lettu maa wajab warut. Lakin nafda dafri shaxsin, waaye firi letti ab jëmmu maa wajab warut. Dafa wax ne bu fekkee ne jigéen gi day sangu farata ci misaal, karaw gi bu fekkee ne dafa yooru, wala nit ki mën naa ne donc góor nekk jigéen di sangu farata, karaw gi gudd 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 ba gudd, kon loolu nga xam ne moo yooru ci karaw gi da koy topp ba guddaay bi lépp mu raxas ko, waaye du yem rek ci cosaani karaw bopp bi, waaye li gudd ci karaw gi yëpp lay raxas, dégg nga. Nee na nag bu fekkee ne jigéen la, bu fekkee ne dafa léttu karaw boppam, waxuñ la ay mees, mees moom dafa araam, dafa léttu karaw boppam, boobaa jëmmi karaw gi duñ waral ci moom mu firi ko, waaye li ñuy waral ci moom mooy mu bës wa dax su madfuur ja nga jàngoon ci ginnaaw, mu bës karaw gi ndox mi dugg ci biir, loolu la ñuy waral ci moom, dégg nga. Ñu leeral foofu tuuti baatu mees boobu ñu tudd, maanaam léttu mees ci boppam dafa araam, mooy jël karaw jàmbur jox ko ci sa bopp. Su fekkee da nga jàpp, li ñuy waral ci yow mooy dindi mees mi ba mu dañ, maanaam nga jàpp masaa ko, dégg nga, loolu la ñuy waral ci yow, dégg nga. Du tee nag jëmi léttu gi nga ko léttu am nga ci bàkkaar, am nga bàkkaar léttu gi, waaw. Ba noppi tam saa bu jàpp jotee dangaa war a dindi mees moom, dégg nga, jàpp ngir sa njàpp mën a baax, waaw. Kon léttu mees lu araam la, te ko def tam saa bu laab jotee dangaa war a dindi mees moom ngir sag laab bañ a baax, sag laab mën a baax. Lu ko mooy saa boo jàppee tam sam njàpp Baaxut nga am bàkkaaru meesu ba noppi am bàkkaaru julliti jàpp woo. Kon loolu lu jar moytu, lu jar moytu la. Woy siwu dana doy al arusa seet ba masxuma masa li nga xam ne ala haamatiha nekk na ci kaangu boppam, min nawi tibin ci xeetu gët oqila wala xellos na ko wala goo xellos na ko. Nee na ki nga xam ne ab seet la muy sëy, mu sëy si waajtaay yi ñu koy waajal mu ne ci bopp bi, xeeti gëtt yi ñu koy defal ci bopp bi, loolu guddi gi mu sëy see may nañ ko, sariya defal na ko ruxsa mu bañ koo raxas. Xanaa buy kii mu masaa ko noonu rek, bañ koo raxas ba mu set, dégg nga. Waaw, bu dee jàpp mën na ko masaa noonu rek, bañ koo raxas ba mu set, ndax ak ruxsa la ngir guddi genn guddi la guddut. Kon ci misaal bu ñëwee ci guddi gi di jàpp timis wala gee wala yu mel noonu, Yàlla mën nañ ginnaaw maanaam day waajal boppam ci genn guddi gi rek mu masaa ko noonu, waaye du waral ci moom mu raxas ko. Loolu ak yolomal la guñ ko may, dégg. Mu ne wa balalal may tooy tooy ndox mi isama yen ndem yen fadu dana jeex xabla tamaamil masxi njëkk matuk masaaga laa tujaddidu bu leen yeesal. Waaw, maanaam bu fekkee ne dangaa masaa bopp bi, dangaa tooy sa loxo di masaa bopp bi, nga tàmbali masaa mu leer ne tooy tooy jeex na, su boobaa itam bul ko tooy laat di ko masaa, na nga continuer noonu rek ca la àggale sa loxo ci li des ci bopp bi. Mu ne wa ma aleykum ndir mu leen war sama foofee xaslu xairin raxas lu xóot, raxas aji xóot, bal innama yalzam naka dong dana war xaslu zahiri raxas la feeñ. Maanaam boo dee sangu farata wala ngay jàpp, barab yi nga xam ne danga koy raxas, bu amee ay xóot-xóot mel ne ay léget góom boo amoon ba mu wir wala xóot-xóot yi sa biir yaram, waruluñ caw nga di ko loqarti di ko kii, waaye li feeñ rek nga xam ne maanaam sa loxo mën na ci àgg, loolu lañ waral ci yow nga raxas ko am set. Waaye xóot-xóot yi nga xam ne moo ne sa biir yaram Yàlla bind la ko, yooyu kenn du ko raxas. Wa waajibun lu war la idxaalukum seenug dugal ka'bayni ñaari dojoor fi xaslikum ci seenug raxas rijlayni ñaari tànk yi doona mel ni ci lu dul fen. Nee na tam boo dee raxas sa ñaari tànk, li alquran wax ne wa arjulakum ilal ka'bayni, ilaa jooju mooy ba ci jooju, jubluwuñ ci rek nga ñëw ba ci dojoor yi nii rek yem ci, waaye da ngay ñëw da ngay raxas ba mu weesu dojoor yi, moo loolu mooy li war. Kon loolu mooy yenn mot li nga xam ne doon na ko mot li. Kon dafa mel ne mën nañoo taxawandi foofu, di ñaan suñ borom mu defal ñu ak dégg ak topp, defal ñu ak nangu, defal ñu texek àdduna ak texek àlaxira, te defal ñu lu kawe suñ jot. Ñaan suñ borom mu jàppale mboole mbokk yi nga xam ne ñooy taxaw liggéey bi ba liñ ci yéene suñ borom mën ko àggale. Di leen fàttali rek comme niñ leen ko waxe woon, bu ngeen bëggee di am jotaay ci seen boîte email, mën ngeen a bës fii ma jëmale sama loxo rek. Bu ko defee dañ leen mën a jox tegtal yi ngeen di mën a jaar ba mën a am waxtaan yëpp ci seen boîte email. Waxtu wu ne su ngeen ubbee seen boîte email rek fekk ko ci loolu ngeen di connecté wu di am ay jafe-jafe. Di ñaan suñu borom mu wàcc ay xéewalam ak musalam ci sunu sang Sidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñoñam, ak ngërëmam tam mu dolli ko wàcc ci sunu njiit Ahmadou Bamba Xaadimu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Defal ñu ak jaamu Yàlla ak taalibe guñ nangu. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.